Maa ngi jël kaddu ci ndigalu suñu sëriñ. Maa ngi jël kaddu ci ndigalu suñu yaakaar. Maa ngi jël kaddu ci ndigalu suñu ndam, ndax suñu ndam la. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu, yaag ñi nga dendal ñépp, di ay bokk, di xarit, di ay soppe. Wax ji dana gàtt, ndax li ma waroon a wax li ci ëpp, ki ma jiitu wax na ko léegi. Waaye nag wax ci yow nag dama cee sawar, man sawar naa ci lool. Sylla, sëñ Kara Sylla, ki mujj a wax nee na ne sëñ Kara Sylla sama sëriñ la, doy na ndam, doy na tiitër. Tubaab nag day wax contexte. Contexte moo di jamono. Jamono dafa indi léegi diggante sëriñ yi ak seeni taalibe. Moo am yu bari yu xew te jamono moo ko indi. Waaye ñun nag dañoo gis sëñ ma Paate na mu ànde woon ak i taalibeem, sëñ Cheikh Sylla diwaan na mu ànde woon ak i taalibeem. Ñun ñu gis tam tey ni nga ànd ak say taalibe. Mel ni loolu këri diine yépp ak foofi dem tey, ña taalibe yi ànde woon ak seen sëriñi baay wala seen sëriñ maam wuute na ak di nga ànd ak say taalibe. Murit gaa ngi nii, nii ñu ànde ak yow noonu la seen baay ak seen maam doon ànde ak sa baay ak sa maam. Loolu lu mu wund mooy, sëñ Kara, ñun kat sant na Yàlla baax, waaye sant nga Yàlla, ndax lii nga am yombut. Ñii dañ laa bëgg ci seen xol. Gëm naa ne ñi fi nekk ci baas bi yépp, koo ci xaroon tey xolam bëgg moo fay nekk. Bëgg laa wax, ndax soo gisee nit ñi jaamu ab dërëm, dañoo bëgg ab dërëm. Waaye yomb na nit ne diw mooy sama sëriñ te bëggeel ga des na. Waaye ñii dañ laa bëgg. Lu tax nag laay wax. Li tax nag mooy dangaa bëgg sa sëriñ, dangaa bëgg sa sëriñ. Bëgg sa sëriñ mooy ñu fi wuutu maam Thierno ñëpp gërëm nañ la. Képp ku fi wuutu maam Thierno gërëm na la. Waaye yow rek ni ko Daaru Musti, yow rek doo fi koo xam ne dañoo seexal maamam wala seexal baayam, déedéet. Lu tax ñoom ñëpp ku fi jaar gërëm na la, ngërëm lu wér. Loolu moo tax tey ñii nga nekk tey ñu gërëm la, sant la, di la sagoo, di la tiitaroo. Waaye nag li ko waral nag laay wax doo ko joxe. Sëñ bi, damaa waxoon daaw jéeg ne benn thème laay wax ci yow. Ñu ne lan? Ma ne fit. Sëñ Saaliw dafa laajte woon xel koom. Ministre fi nekkoon yépp, man état laay liggéey. Ñu ne moo kii xel koom combien de mètres de kilomètre carré mu ne nañ ko jox mu bay ko. Waaye booba sëñ bi, lu tax sëñ Saaliw def ko? Fit moo tax sëñ Saaliw def ko. Ndax balaa ñu ne dëgg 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 sëñ Tuubaa gërëm na la wala doomi sëñ Tuubaa, mooy da ngay wone fit. Si la da ngaa am fit, fit nga yor. Loolu waxoon naa ko, du ma jël ci. Tey nag ci xol laay wax. Sëñ Kara Sylla, dangaa am xol bu baax, dangaa baax. Barke Sëriñ Tuubaa, dangaa baax. Sëñ Kara, dangaa baax, sa xol moo baax, dangaa baax. Nit mën naa sant Mbàkke, Sylla ak loo géeg lépp a ci yem, waaye xol mooy nit. Waaye dangaa baax, barke Sëriñ Tuubaa, dangaa baax. Te lii may wax lu wér la ci man. Bëgg nga say taalibe, bëggoo kenn am problème. Yéene nga leen lu nekk ci àdduna, seetoo ko am, seetoo ko ñàkk. Te loolu dëgg la ci man, billaay li may wax dëgg la. Dangaa baax, dangaa baax. Waaye nag dama lay wax lenn, barke Serigne Touba, di nga fi yàgg, di nga wér, di nga fi yàgg lool, di nga wér.
Ndax dañ laa soxla. Te it nag li la ko xamal mooy dundewoo daaru, da ngaa dundal daaru. Li xëcc fii daaru fii fi ñu nekk, ku ñeme na ko def, ku wóolu sa bopp xëccal. Sëñ Tuubaa moon maam Thierno demal daaru, waaye yooyu bi nga ñëwee daaru xoolal fi nga ñëw tey, ku mën na ko def, ku ñeme na woote fii pàkk bii, ku fi woote mu yaatoo nii, dunde nii, yombut. Man nag li may wax dama bëgg ngeen xam ko, lu xóot laay wax. Ku ñeme na woote santal Mbàkke wala loo wala Buso, waaye wooteel, wooteel ci pàkk bii tey 2 kilomètre 3 nga ñëw rëdd nii, mu yaatoo nii, dunde nii ci 2 at, ku mën na ko def. Wax Sëñ Ablaye nee na wax day tungoom seere, seere wax jaa ngi nii. Lii mooy seere wax ji. Théorie mooy wax, pratique mooy jëf. Sëñ Ablaye nee na wax mënta feex ba yóbbaale jëf, jëf mooy yóbbaale wax. Da ngay jëf si la ngaari bàyyi daam. Suñu xol sedd na, suñu xel dal na, te wóor na jëmmi Sëriñ Touba, barke sëñ Cheikh si la diwaan, barke sëñ ma Paate, di nga fi yàgg, di nga wér, barke sëñ Bamba.